18 décembre bi nga xam ne ci la agriculteurs yi, seen collectif bi di Aar Sunu Moomeel, di amal ab manifestation foofu ca Kaolack. Ñoom nag li ñuy réclamer bokk na ci kilogramme gerte gi ngir ñu mën koo yokk, waaye bàyyi étranger yi aussi ngir ñu mën a dugg, peut-être am ñoom tamit peut-être lu ñu mën a jëndee ci gerte gi. Loolu daal la ñuy réclamer ñoom baykat yi.
Xalifa, teel na di ma dama naan teel na parce que kañ la fi gouvernement bi toog daan ne ku mu neex jaayee njëg gu la ëpp njëg, waaye ñun prix sàngam lañ fixé, ku jaayee lu ko yées yoon dal sa kaw. Les prix bu ko ëpp, ku koy jaay, ku koy jënd? Étranger bi lañ daan gis muy jënd li ci ëpp. Wala ñenn ñi nga xam ne xëy na xam nañ gerte gi, nekk ci biir secteur bi te duñ yoreel kenn bon impayé. Léegi nag bu ñu dawee ba diggante bi, Xalifa, yàggul bi ñu lancé jaayum gerte mi, lancé prix bi, ñoom ñuy def ay alerte di yëglu. Kon Xalifa, sëbla la ko bënn nga ca biir. Sëbla la ko bënn nga ca biir, ndax gouvernement bi noppi na pour accompagner baykat yi pour ñu jaay seen gerte gi njëg gi ñu ko bëgg a jaayee, ak it ndax noppi nañoo bàyyi ñi bëgg a jënd prix bi baykat yi bëgg a jaayee, ñu jàppandal leen ñu dem jëndi ko. Ñi bëgg a def transformation bi ci biir réew mi, ñu gunge leen, bàyyi leen ñu jënd la ñu soxla, def transformation bi. Parce que baykat bi trêve la am, traite boobu bu ñëwee ci lay profité lijjanti li mu bëgg a lijjanti, parce que 3 mois yi muy bay, su noppee ba récolté, la muy jaay da ciy faj soxla. La muy jaay, am na lu El Hadj di faral di wax, baykat bi lañ koy jox ci jiwu, est-ce que dina ko jariñ? Na fexe moom ba di la muy bay mu ci lijjantil boppam jiwoom. Bañati de bañ di dépendre ci kenn, ku la puus nga dem, ku la puusul nga dem. Xalifa, baykat yi, man élément bi muy daanu dafa wax lu am solo lañ wax. Léegi nag ndax chantage la wala du chantage, suñuy carte ñoo ko moom. Bu ñu lijjantiwul, bu élection jotee ku fi jege ñu wax ak yow. Période bi nag su jotee da ngay gis ku nekk day yëglu, Xalifa, secteur yépp ay yëglu, parce que période la boo xam ni day mel ni moyen de pression lay doon, étape jamonoy pression lay doon pour ñu teg ko pour ñu lijjanti leen seen soxla. Mais ku koy lijjanti, est-ce que du koy lijjanti définitivement wala provisoirement la koy lijjanti pour dox sa kaw, satisfaire la benn quelque temps, après jaar jàll, yow mu am li mu soxla ci yow muy nga jox ko sa carte. Nañ lijjanti baykat yi.
Justement, Hadj Mansour, le 18 tamit lu jar a bàyyi xel la, ndax ñi nga xam ñoom ñooy Aar Suñu Moomeel, li ñu bëgg moom mooy ñu yokk prix kilogramme gerte gi, waaye tamit bu campagne bu ubbee ñu bàyyi étranger yi ñu ñëw bëgg ñu ñëw dugg.
Waa Aar Suñu Moomeel, man xam naa ki koy jiite muy Baye Fallou Baye, defe naa la tudd, sama xarit la, sama wëllëre la, dañuy jokkoonte ci liggéey ci di jooytul baykat yi. Daf may yónnee ci ay vidéo lu bëri ak ay démarches yu am solo yoo xamante ni bii mi ngi koy def ci wàllu agriculture, te séntuwu ci dara lu dul jàppale baykat yi ak yee leen. Mais li am solo, Xalifa, du rek jooytu bi nga xam ni moom la baykat bi di jooytu, parce que fii ak yaa ngi continuer di victimiser wu toujours, tu es faible. Yow baykat bi, moi je pense dafa am yee gu ñu leen war a yee. Man toujours moom lay wax sama mbokki baykat yi, fokk ñu gën a yeewu, bañ a jàpp ni ñoom ñooy ñi néew doole, parce que boo ndeyalee sa bopp néew doole, yaay des di néew doole toujours. Alors que yow yaa am li ñu bëgg. Jëndkat bi yow lay seet, exportateur bi yow lay seet, transformateur bi yow lay seet, businessman bi yow lay seet, état bi yow lay mbubboo. Donc yow yaa am or bi, mais mënuma am li ñëpp bëgg, ma gën a ndóol ci ñi ko seq. C'est pas possible. Parce que baykat yi aussi fokk ñu am beneen système, bàyyi seen saaku ngooñ yi ñuy jaayee 1500 ndax ndóol. Jamono ji gerte am na, Xalifa, ban ci baykat yi moo fiy wal saaku noflay denc ci magasin am? Ban ci baykat yi moo fi wal ñetti siwo tiga degeem denc ci magasin am? Mag ñi noonu lañ doon def, dañ doon jël ay saaku dugub, jël ay saaku gerte, jël benn def ko noflaay, jël benn def ko tiga dege. Jamono ji mu neex, ñu jël quelques saaku dugub yi ñuy dundee. Bu nawet jotee du ñu am soxla wala problème bu leen jaaxal ba tax ñuy jël saaku ngooñ 1500. Du ñu jël kilo gerte, valeur kilo gerte 150 francs wala 200 francs. Xalifa, tey baykat yi di kaas, am na ñoo xam ci nawet jaay nañu kilo gerte 200 ou moins de 200. Parce que dañuy ñàkk banque woo Khadija ni ko dama soxla. Khadija jënd ko tu gerte la, Khadija ni leen man kilo 200 laa mën a jënd, parce que xam na ni baykat bi soxla na ko. Khadija yónnee ko kilo bu nekk 200 francs, mu jël xaalis boobu faj ci soxlaam, yóbbu ci jabaram hôpital, def ci yeneen ak yeneen.
Xam nga problème yooyu la baykat bi war a fexee xeex balaa dara di xew. Fexee génn ci buumu njaam gi yeewu ci baatam. Loolu un la. Deuxièmement, bu nguur gi nee man kilo gerte wax naa ñu jënde ko 280 francs, bu mu ko yées, mais ku mën a jaay li ko ëpp baax na. Balaa may def manifestation, ma nàmm samam xel, xool ban méthode lay def pour jaay ki dul jëndee 280 francs. Du ma ko jëndee, du ma ko jaayee. Donc c'est à moi de chercher ki nga xam ni moom day jënd lu ëpp 280 francs. Loolu mooy fulla. Parce que fii ak yaa ngi def ay manifestation, fii ak yaa ngi joytu, fii ak yaa ngi jàpp ni dañu lay nax, parce que yaa ngi victimisé wu. Bu boobaa doo mën a utal sa bopp solution. Baykat yi foog ñu téye li ñu bay ba noppi d'abord. Man dama ni xoolal, dencal leen ma sama gerte en attendant, tegal leen ma ko fii ba ma xool.
Bien sûr.
Jënd doom yi nga xam mooy tax doo saxee, ñu wax ko ci biir, bàyyi leen ma ko fa ba ma am temps. Su ma amee temps dinaa xool nu ma ciy def. Xëy na man li ma mën, yeneen baykat yi mën nañu ko bañ a mën, certes. Mais da nga koy jéem, Xalifa. Lang gi fépp la daare Jolof neexul.
Déedéet.
Li borom sac bi dundee, Yàlla bu ko saay saay xam.
Amiin.
Affaire yi doxul fenn. Yow yaa am bëgg-bëgg, am ambition, jéem a jëmbat ci sa bopp développement personnel. Mun naa ko de, je vais le faire. Mun naa ko, dinaa ko def. Jël sa gerte teg ko en attendant, jël sa temps pour réfléchir. Mais comme li ñuy gëmloo, ah, baykat moom foog mu jaay gerte, mënut a bañ a jaay jamono ji soxla yi taxaw. École kañ la école ubbi woon? Kañ la école ubbi woon? Lan moo leen poñee? Lan moo leen xoj pour ñu wala bàkk la ñoom seen gerte? Amul. Gerte gi nga xam ne tey soxla nañu xott bi, soxla nañu buuse bi, soxla nañu kemb bi, soxla nañu ngooñ mi. Mais bu pexe amul sax nga jaay ngooñ mi, mais gerte gi denc ko. Dafa am valeur, bul ko yàq. Man di Xalifa, maa ngi koy wax week-end bi passé, ma ni sama gerte gi lii dama koy xooli jiw. Bu ba noppee lii dama koy jaay, parce que man gerte Florence laa am, saako 8000 laa koy jaayee. Ku jënd baax na, ku jëndul bàyyil ma ko fii. Beneen bi ci des nii dama koy def noflaay ak tiga dege. Lii dem sama kër, dem sama kër, li ci des ma def ko benn école pour def ko ay image, wan ko sama mbokki baykat yi. Xam nga kilo noflaay ñaata lay jar ci marché bi tey? 1200. Noflaay gerte gi ñu wal ba noppi te saafuñu ko. Mi ngi jar 1200. Ñaata kilo xott ngay xolli? Bu dee gerte ren gii nii nga xam dafa muus, boo ci xollee 2 kilo xott donc di nga am kiloy kemb. 2 kiloy xott ñaata la? Équivalence su 560 francs. Duma la ko jaay yow nguur, dama koy xolli fayaat ci 100 francs, mu nekk 660 francs, ma jaayee ko 1200 ba noppi dese samay xott yi nga xam ne kii xontu juróom dana ko soxlawaat ëllëg. Mais loolu dafa laaj nag intelligence. Dafa laaj def ci énergie en même temps. Li muy dajalee xaalis bi, yow benn 50 000 boo xam bu nekkee billet day jeex ci man, te dund laa koy doyee, faj soxla laa koy doyee, damay koy teg ay saaku di ko xolli. Su ma xollee saaku 50 kilos, def ci li ma soxla, def ko sama noflaay, dem jaayi ko. Et puis foog ñu jàngal baykat yi ñuy labelliser seen ay affaire. Dañ lay dimbali nga dem uti NINEA ak registre de commerce, ñu reconnaître la, nga créer sa entreprise, mais tuddee ko KF Tiga Dege. Man am naa Al Irshad Tiga Dege. Ba may wax ak suñu ci élection locale yi passé, dama fekk ay benn candidat bu ñëw Kër Songo, moo nekkoon directeur Petrosen Holding, Mamadou Faye. Ma ni ko man damay jël kàddu wax ak sama waa dëkk, politique ma, mais damay lutter pour ñu jëlee maire bi fi nekk parce que il est incompétent. Ma ni yéen ñiy filmer, filmer leen. Ngeen dem tegal ko maire ni man maay def suba gu ma xëyee maa ngi def jéego pour mu folleeku. Parce que maire yi foog ngeen wan leen ni ñun ragaluñu leen. Ñu filmer laataa am ndaje may jeex, yónnee nañ ko vidéo bi. Mun ko ba xam man nga maa tey jaar fi may jaar dem Kër Songo, jógewaat fa dem ñibbiwaat sama kër campement wala det ci contesté leen. Il y avait même nag teewul nag doon na jéem a def intimidation, parce que jëloon na ay xale ñu may saaga, ñii ni dañ may dogaale, waaye dañ ne ah doom Pa Babacar Diop kenn du ko dogaale diggante kër campement Kër Songo de. Da ngeen di gaañ seen bopp de. Bon, ñu teg projet boobu ci suuf, di ma saaga, di ma intox. Am na ci ñoo xam ni dem nañu ba dépassé sama waajur. Man leen ku nekk xam nga sa baay, ku nekk xam nga sa baay, te ñun ñëpp xam nañu bàyyi manente woon ci tund wi.
Ndax bàyyi ki ngeen di défendre wóor na ko ne mënul sama bàyyi. Te moom mënuma. Kenn mënumaa tey défendre askan wi, kaasal leen. Mais ba may wax ak mbokk baykat yi, di leen ñaax, di leen ñaax, di leen ñaax, damaa dem ba ci biir, ma ne sama rakk: dama ubbi sama oto bee, am na ay pot yu nekk ci suuf, nga indil ma leen. Mu dem jël ñetti pot indi. Pot bi tiga dege la, ñu bind ci Al Irshad tiga dege. Ma ne leen lii mooy gerte gi ma bayee woon fii ci sama tool bii, maa ko def nii ay tiga dege, def ko ci ay potu tiga dege, di ko jaay Ndakaaru. Kilo tiga dege, Baye Moussa, dafa yomb, buy teg booy teg ci balance muy mat kilo. Mën leen yéen seen saaku gerte bi leen mayoon 10 000 francs, man saaku gerte boobu jox na ma 30 000 francs ci sama potu tiga dege yi. Yàqaluma sama liggéey, teewumaa xëy seen TV suba, bëccëg, ngoon. Mais yooyu mooy leçon développement personnel yi ñu war a jàngal suñu mbokki kaw-kaw yi. Mais du dem jiiti leen ci ay manifestation, ay marche ak victimiser wu ak néewal sa bopp doole, ki jënd sa gerte di la xeeb. Non, non, da nga leen di jàngal yoon bu ñuy jaar et yow nga jiitu ci. Man waa Kër Soxna, su ma leen waxoon leen da leen def ay tiga dege, da leen def ay noflaay, ñun ma ah, est-ce que yow da nga ko def? Mais dama leen di gerte gi ma bayoon fii ngeen gis ko, moom laa def potu tiga dege yii, taf ci samay étiquette, di wër di ko jaay. Jaay naa tiga dege.
Cuuraay.
Jaay naa cuuraay.
Parfum.
Jaay naa noflaay. Jaay naa parfum. Jaay naa médecine bio. Bañ ngay dem ba rek. Bañ ko la joxañ rek, bëgg liberté rek. Loolu da nga koy ñaax nit ñi ñu nekk ci pour baykat mën a échapper. Mais gis nga marché yi ñu def nii, Xalifa, du leen amal benn njëriñ, dañuy gën a victimiser wu, gars yi di leen gën a use kese.